Asalaamaaleykum mbokk yi, ba tey seen mbokkum taalibe Cheikh Abdourahim Deme. Li ñuy yeggalee rek fi ñu yemoon moo di jullig ñaari xiit yi, maanaam jullig korite ak tabaski. Jullig ñaari xiit yi nag sunna la, waaye warul jigéen ak jaam ak koo xamante ne day tukki. Ana fuñ ko war a defee nag fudul Màkka? Moom julli ga dañoo war a sàkk ab jullikaay te bañ koo defe ci biir jàkka. Dee su ko def itam ci dëkk ñaari yoon, lu dul nga xam ni dañoo xajul ci benn jullikaay. Kon sañ nañoo sàkk ay jullikaay wala ñenn ña julli ba noppi, ña ca des door a julli si. Waxtu julli ga nag moo di mu jant fenkee ba xonq-xonq ya dañ ba keroog tisbaar di jot. Bu tisbaar jotee nag kon faat na, dee su ko fay. Moom julli ga nag ñaari rakkaa lay doon yoo xam ne dos koy béral, waaye deesu ko noddal, deesu ko liqaamal tamit. Rakkaa bu njëkk ba des na ca kàbbar juróom-ñaari kàbbar yoo xam ne bu armal ba ca lay bokk. Bu ñaareel ba itam des na ca kàbbar juróom benn kàbbar yoo xam ne bu jugaale ba ca lay bokk. Kàbbar yooyu nag bu armal ba rek la ca yëkkati ay loxoom. Bu ko fàttee ba tàmbalee jàng itam war na koo def te baa mu jàng ya li feeg rukoowul, waaye bu rukoowee nag na ko bàyyi te sujjóot xabla salaam. Sopp nañu mu jàng ca rakka bu njëkk ba fatiha ak saaru sabihisma. Rakka bu ñaareel ba mu jàng ca fatiha ak saaru washamsi. Des na ca def itam ñaari xutba yoo xam ne gannaaw julli ga lay doon, te des na jekki ci seen diggante. Xutba bu ci ne it des na ca kàbbar, waaye kàbbar ya amul àpp. Sopp nañu itam yilimaan ca biir xutba ba wala bu xutbaa ba noppi mu wax ak nit ña loo xam ne seeni aajo jëm na ca, rawatina nag lu aju ca bis ba, moo xam kori la wala tabaski. Sopp nañu itam ku sangu ca bis ba gannaaw fajar te mu njëkk julli ga, ak laal ca lot kolañ ak sol ca yëre yi rafet ak defar ca sa kawari yaram. Sopp nañu itam booy julli ji boo ko mënee nga dox ci sa tànk te bañ a war ci dara. Sopp nañu itam booy dem ngay tudd Yàlla ak boo fa toogee te yilimaan génnagul. Tudd Yàlla ga nag allahu akbar moo ca gën. Sopp nañu itam booy dellu nga jaar ci yoon wu bokkul ak wa nga jaaroon ba ngay dem. Sopp nañu itam bu dee kori bala ngaa julli ji nga mos dara. Bu dee tabaski nag boo xëyee nga jàpp ba julli ji ba ñëw ba rendi sam xar wut ca res wa doge ko. Sopp nañu itam la dala ca tisbaari bisub tabaski ba ba ca suba bisub ñeenteel ba, foo sëlmalee ci jullik farata gune nga wax allahu akbar ñetti yoon. Waaw, jullik xiit nag bu fekkee dañ la caa raw nga ñëw fekk yilimaan kàbbar na moom juróom-ñaari yoon ba commencé jàng fatiha bi ak saar bi, kon boo ñëwee yow da ngay kàbbar juróom-ñaari yoon doora ànd ak yilimaan ci julli ga, noppi déglu ko. Bu fekkee nag danga koo fekk mu rukkon, kon boobaa yow da ngay rukkon rek ànd ak moom, fekk nga ko doo def dara, da ngay ñëw rek rukkon ànd ak moom. Bu fekkee rakkaa ba dala raw, kon da ngay ànd ak yilimaan rakkaa ba ca des ba mu sëlmal nga daa di fay bala rawoon comme na ko yilimaan defee woon. Bu fekkee yilimaan di taaya itam wala sujjóot nga xam ne amu ca lu matub rakka, kon it dangay ànd ak moom la ca des, bu sëlmalee nga jug julli julli ga na ko yilimaan defe woon. Léegi xarum tabaski nag sunna su farla ci ab jullit bu di as ngor te mën ko te mu bañ koo sonal. Mag ak gone nag ñoo ci yam. Deesu ko rendi njëkk rendi gi yilimaan, te yilimaan it balaa rendi day nekk ba julli ba noppi. Ku rendi lu ko jiitu nag du doonum tabaski, ak ndawal rek lay doon. Waxtu wuñ koy rendi nag mi ngi dale ci gannaaw rendig yilimaan ba jant di so ci bisub ñetteel ba. Fu ñu ko fi rendee mu baax bu dul guddi. La ca gën nag moo di boroom rendil ko boppam, Ba amee ngànt mu wutal ko moroomum jullitam. Bu fekkee nag koo xam ne dafa rendi xarum tabaski bu jàmbur te digalee suk ko, kon du ko doyum tabaski te war naa fay boroomam. Sopp nañu itam mu doon ngàtt mu mucc ayib bu mel ne ba ñu waxoon ci am tudd. Am tabaski nag bëgguñu ku ca jaay dara, ba ca der ba sax bëgguñ ku ko jaay. Bëgguñu itam ka koy fees ñu di ko fay ca yàpp wa. Bu ñu dee saraxe daal mën ko caa sarax, te bu ñu ko fay ñu fay ko ab xaalis, maanaam bu ñu koy fay ñu fay ko li mu xaalis daal te bañ koo fay ci yàpp wa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.